Sonn nañ lool. Fi ñu toll nii ñaa ngi toggee, mënatuñoo am këriñ, mënatuñoo am gaz, matt waxuñu ko, ceeb ak diw waxuñu ko. Macky Sall nañu dimbale. Bu faluwaatee nii na xam ne doomi aadama yee ko fal. Nañu dimbale, yërëm ñu. Xaalis bi ñuy jël di ko tasaare di def lu kenn xam na ko dugal si dund gi, dimbale nit ñi. Dund gi daal bu yombee na xam ne bu laajee troisième mandat dina dem, waaye dund gi bu yombut moom zéro lay doon. Nañu dimbale ci dund gi. Dund gi daal na ko wàññi. Nit amul dara lu dul lekk ak naan. Nit amul dara lu dul lekk ak naan. Gaz bi seer na, ceeb bi seer na, diwlin gi seer na, lépp seer na. Man mii ma daan jënd saako ceeb, mënatuma koo jënd. Ma daan jënd walaati diwlin, bu walaat laa daan toggee, mënatuma toggee walaat, genn wali walaat lay toggee. Boo demee loolu lañ leen yebal mu dimbale ñu si dund gi, na ko wàññi. Sama carte bi yow laa ko sànnil, waaye nag dama bëgg nga wàññi dund gi, wàññi ceeb, wàññi diw, wàññi gaz.
Dund gi moom cher gi moom yokku na, ëpp na lool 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 fi mu toll nii.
Mais ana lan nga ci gis comme solution pour loolu mën a dakk?
Solution bi mooy li nga gis ni moom mooy ni nit ñiy def, mooy état bi ak bailleur de fonds yeeg ñi nga xam ne ñoo yor seen xaalis yi. Dama ne defatuñ te Yàlla tax, dañuy def échange la ñuy def. Danga may jàppale ci lii, ma jàppale la ci laa. Ki jël ay millions tiim di ko may ay doomu aadama yoo xam ne war nga ko war a mën a def fenn foo xam ne dina jëriñ doomu aadama yu bëri. Ndax tey jii nii boo xoolee ci politique leen jógee, politique boo xam ne ñun amal na lu njëriñ, parce que affaire législation la ñuy wax, législative yoo xam ne ñun ay citoyen leen, am nañ wàllu foofu, dañ ñuy waxal. Loolu ku ne xam na ko. Waaye tamit bu nu jëloon yenn xaalis bi ñuy yàq di ko yàq ci nit ñi, ay meeting ak affaire yooyu noonu, am fu ñu ko investir ci Sénégal bi, parce que ñuy chômer bëri na lool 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 te day gën a yokk.
Wax dëgg fa Yàlla, métti rek, métti rek, sonn nañ torop yokkute gi. Ndax wax dëgg fa Yàlla, da ngay dem jënd sax da ngay am problème, ndax fekk li nga yor daa matut. Yokk bi métti na lool, sonn nañu lool. Te wax dëgg Yàlla, gaz da ngay wër ba bëgg a dee doo am, seer na. Dund bi, ceeb bi seer na, diw gi seer na, lool laal ñu ne yokku nañ ko, lool laal ñu ne yokku nañ ko. Ñun na fi mu toll ñu ngi bëgg a sonn, xamuñ na fuñ jëmati léegi. Sonn nañ, suñuy doom yuuxu nañ. Te wax dëgg Yàlla, buñ sañoon nag lii di daw ci dëkk bi mu wàññeeku. Lool laal daal amatul dara luñ dul yokk. Gis nga man li may jaay nii fi mu da ngay togg di jaay sa war, Yàlla xam na ne doo ci am bénéfice ndax yokku. Warga bi ma daan jëndee paquet 900 1000 francs, ñu ngi koy jaay 1250. Damaa jënd këriñ ba bëgg a dee. Sama gaz, ñaari gaz a ngi ne, wër naa ba sonn, mënuma am gaz. Manqué na, seer na.
Instant prix gaz bi fan la toll, butéel bu mag bi?
Butéel bu mag bi, ndey kero loo chargé woon? 4000. Xanaa de wax dëgg fa Yàlla, ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla teggil ñu suñu coono bi ñu nekkee daal. Ah, ñaan Yàlla daal, Yàlla teggil ñu coono bi ñu nekkee. Te am na loo xamante ne bu ñëwee moom te ñuy ñaan Yàlla daal, Yàlla jàppale ñu te Yàlla rek a tax.
Xanaa métti ci ñun lool rek nag. Waaw, métti gi daal foo ko takk rek weesu na ko moom. Ndax borom kër moom bu demee ba la nga xamante ne bii moom la war a satisfaire njabootam mënatu koo am rek, moom bu la nee am na lu ko métti, am na lu ko métti, bu la ko waxut tamit am na lu ko métti. Waaw, loolu daal moom xam naa ne moom loo ci xalaat rek lu ko raw a ngi ci moom. Wàllu dund bi daal moom métti na lool moom ci askan wi instant yi ñu toll nii. Ndax koo wax fi mu nekk nii mu ne gouvernement bi ñu ngi joxe ay bourse familiale fii, ñu ngi joxe ay même 80 000 yi fii, lu nekk wax nañ ko fii. Waaye ah, man de bu fekkee am na tamit man gisuma ko man. Waaw, man moom gisuma benn ndimbal boo xamante ne bii gouvernement bi mu ngi koy joxe man mu ñëw ci man, te yaakaar naa ne kenn gënuma cee yey. Waaw, sama carte handicap sax mu ngi nii ak man.
Dund gi cher na torop, waaye nag loo gis lu ne dafa am lu ko waral. Ndax boo xoolee adduna bi fi mu ne lépp moo cher, parce que à cause de guerre Ukraine bi moo waral seeraay bi noonu. Mais nag nit ñi foog ñu xamee ko noonu ba pare, mais aussi suñu autorités yi am nañ ci quelques responsabilités, ndax mënoon nañ ñu jàppale ci dund bi cher, seet ni ñu koy wàññilee ba mu xaw a yomb ci ñun. Waaye nag aussi yomb bi du far fos mu yomb, ndax ca kaw la chéré.